Mooy dalal gan yi, région yëpp war fee teew. Loolu daal, Lamine, fête la goo xamante ni mën nañ ni fête bi gën a rëy ci làmb Sénégal mooy drapeau chef de l'État.
Aywa Khadim Abo, fi 14 régions yi war a ñëw fii du 23 au 25 juillet. Drapeau chef de l'État, waaw.
Lamine, initiative bi rafet na trop parce que gëjoon na fi, parce que làmb mu ngi dox te toujours rek làmb dafa féetewoo fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Mais région yëpp bu ñu booloo ñëw Dakar pour ñu def fi drapeau chef de l'État. Loolu réussite làmb la. Te Lamine, ñu mën a bëre rek ñoom ñoo koy bëre. Parce que bëri la boo xamante ne amul jàpp geño.
Dëgg la.
Tey mbër yi nga xamante dañoo jàpp geño toujours, dañuy jàpp geño toujours. Pour ñu sélectionner leen ci problème lay nekk. Mais mbër yi dañuy bëri lutte libre, pour ñu sélectionner leen ci dañuy am ay sens pour ñu sélectionner leen ci.
Dëgg la.
Moo tax tournoi bu neex la boo xamante ni ku ko jël rek làmb day dox ci biir Dakar, mais ku ko jël ci gox goxaat yi dem làmb dafay dox quoi, Lamine.
Macha Allah, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Kooku mooy caatu Moussa Dioum, di rakk ci Moussa Dioum.
Ndaanaan la Lamine, ndaanaan la.
Sànq bu feccee sa xel day dem ci Moussa Dioum.
Walaay walaay, ndeysaan, walaay walaay.
Ndax li am tuusam la woon.
Xam nga ñun dañoo am chance seetaan Moussa Dioum mbapat.
Dëgg la.
Ñun dañoo am chance seetaan ko arène.
Dëgg la.
Mu nekk champion boo xamante tey bu Yàlla weddiwul woon. Tey jii ni tey ñi waroon xëccoo titre roi des arènes ci lay bokk.
Dëgg la.
Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Mën a bëre, mën a xeex.
Non, taxawaay bi am taxawaay bi mënu ma gis profil bu mel noonu, Lamine, ci làmb. Profilu Moussa Dioum.
Waaw.
Gisuma xale bu koy taxawaay. Moussa Dioum mooy xool ci suuf. Mel ni ku la xool fekk mu ngi lay xool.
Dëgg la.
Waaw, yor jab gauche, yor jab droite. Am déplacement ci làmb.
Dëgg la.
Mën a bëre lool moom Moussa Dioum. Moo tax xale bi bu tuddee boppam Moussa Dioum, tuddee na boppam daanaan, Lamine.
Père Pala, xale bii nga gis mu féete sa droite moom mooy bébé Oufli.
Booba Ousin.
Bébé Oufli.
Ousi.
Lamb ji ñi fi ñëw ñëpp moo leen ëpp supporter tey.
Waaw, bi mu feccee sànq dama ne kii mooy kan.
Kookoy bébé Oufli, Tëngéej la jógee.
Waaw, parce que bi ma gisee mbooloo mi dama jaaxle, dama ne kii mooy kan. Loolu nag dafa am solo ci mbër.
Kookoy bébé Oufli. Waaw.
Mbër day am mbooloo. Bu daanee rek day da génne ko day yomb.
Mu ngi bëre Mu ngi bëre ak bébé Liss.
Bébé Liss.
Bébé Oufli mu nga jógee Tëngéej.
Tëngéej la jóge.
Dëkku Adja Ayta, gis nga mbooloo mi.
Waaw, ah, laa ilaaha illallaah.
Moo indi loolu.
Mooy dëkku Songaan Gueye.
Waaw.
Waaw, moom révélation la, Lamine.
Waaw.
Parce que boo xoolee ren la ñëw ci làmb.
Waaw.
Def deux combats, deux victoires.
Ndeysaan.
Ci xumu ndaw la daan ak caatu tunnel gi.
Waaw.
Mu nekk champion bu mag nag. Parce que tey li may wax rek, li ama neex di bëree da koy bëree, moom day këf.
Day këf.
Waaw, moom bërikat la boo xam ne intensité la. Non, moom làmbam du yàgg. Waaw, moom làmbam du yàgg.
Ndeysaan.
Mais bébé Liss boo ko xoolee moom it ci caatu ñang la jugee.
Coly Faye numéro 2 gi noonu ñëw na.
Waaw, bébé, waaw, ndaanaan la.
Coly Faye doog a yegg si noonu.
Ndaanaan la.
Tarkindaa bu ñuul bi, doomu ndeyu Siteu.
Muy bëre bis bu metti, Lamine.
Ndeysaan.
Doomu ndeyu Siteu ngi noonu.
Doomu ndeyu Siteu.
Lamine, muy bëre bis bu metti, Lamine.
Waaw, bés bu metti.
Waaw, bis bu metti, bis boo xamante ne lecture moom moo koy gagné.
Waaw.
Waaw, ku mën a sonn ci nit moom Coly Faye numéro
Waaw, moo taxit tey foog mu wan xale bi lim ko magee.
Waaw.
Est-ce que Siteu du ñëw?
Ah, Siteu dafay nekk.
Ah, newu fi.
Siteu. Borom yàgg bawul dara.
Waaw.
Ba combat bi taxawee la rooti.
Laa ilaa. Loolu benn affaire la, tabaski wu fi.
Tabaski wu fi.
Damaa defe ni woon nag dina ñëw tey ci bisu Coly Faye bi.
Am na weer ak lu teg àll.
Waaw, weer ak lu teg. Moom nag dafa dëkk Amérique.
Waaw, ma jàmbaar dawul, dafa uti doole.
Dafa wuti doole.
Te combat bi mu jëm dafa laaj doole.
Dafa laaj doole, waaw.
Laaj xeex.
Doole moo ko jig.
Waaw.
Mais nag am na ci ay sens.
Ci combat bi.
Waaw, am na ci ay sens.
Waaw.
Parce que moom du bëree fixement mën. Waaw, moom day bëri ci déplacement.
Dëgg la.
Moo tax am na ci ay sens bu doole ji bëree rek. Waaw, bu doole ji bëree et puis itam mu travaillé ci bras avant bi lu bëree bëree bëri.
Waaw, bara avant bi di dox.
Waaw, bara derrière bi bu mu ko xaar ci làmb ji.
Waaw.
Parce que derrière bi bu ñëwee rek mën
Dafa war a jeexal làmb ji. Derrière bi dafa war a jeexal làmb ji.
Parce que derrière bi sax bu ñëwee, waa ji day àgg fi mu bëgg a àgg.
Léegi bu ubbeek avant bi nag mu dal bu baax.
Waaw.
Derrière bu ñëwee.
Mooy tax waa ji bëre erreur. Avant bi mooy tax waa ji bëre erreur. Avant bi mooy tax waa ji am doute ci combat boobu.
Xam nga ñoom ñaar dañoo xamante. Ndax ku nekk gis na seen bërëb stade, Seen bërëb stade Demba Diop.
Ñamante nañ de. Waaw.
Ku gis na, ku ne gis na la fa xewoon. Siteu yeggoon na foo xamante ni ki nga xam ni moom mooy Sa Thiès.
Sa Thiès yeggoon na ko fu sori, waaw.
Keroog ñu bari tiit nañ.
Yeggoon na ko fu sori.
Sa Thiès bëre ba génn ci daan ko.
Waaw.
Kon tey bu ñu leen dellu si waatee, Sa Thiès war na sóor Siteu màgg na.
Waaw.
Fa mu ko fekkoon bu mu ko fa yeggati.
Xoolal ni ña ngay njëkkante fu ñu taxaw.
Waaye Ah non, loolu mënatul nekk.
Xam nga Xam nga Père Palla dafa wax lu am solo.
Loolu jeex na ci làmb. Waaw.
Mais Siteu li ko wowoon ci tànku Sa Thiès yi.
Waaw.
Law gauche droite moo ko wowoon ci saa bi muy ñëw, aveuglement la ñëw.
Waaw.
Aveugle.
Daa song te tayu ko.
Waaw, daa song te tayu ko.
Waaw.
Loolu kurpeñ yee ko woo.
Waaw.
Mais moom du mbër moo xam ne day song ci ay tànk.
Waaw.
Moom bërikat la boo xam ne doole rek moom moo ko jig. Parce que li jig Ama Baldé moom moo jig Siteu. Sànq amuñu doole rek mënuñu réussir li ñuy def.
Xale ngi noonu de, Xaadim.
Waaw, ndaanaan la.
Kooku mooy Zik.
Zik Bu Caaroy.
Waaw, ndaanaan la.
Zik bu Caaroy mu ngi noonu.
Waaw, bokk na ci xale yi Reug Reug gën a fonk.
Yaakaaru làmb la.
Parce que Combat Reug Reug, préparation am da ngay gis moom ñu mel ni ñoom Batika, xale yooyu ñoom Alaaji Cika, Reug Reug Junior.
Waaw.
Dañuy jege Reug Reug trop.
Mais ku ciy bëre da ngay wut ay xale contact ak ñoom, mooy sa arrangement.
Voilà, dañ koy jege trop. Donc ay avenir lañ yoo xam ni dañu bokk ci làmb parce que caaro yi dafa yàgg am ay pépinière. Maanaam génération bu ñëw, bala ngay jeexal am na beneen génération bu nekk buy waaj a préparé wu pour ñëw.
Awa jëlal ma ko Giro Fora. Jëlal ma Giro Fora bala ñuy
Loolu nag dafa baax. Waaw, parce que pépinière mooy doon ëllëg mbër.
Dëgg la.
Mooy doon dara.
Waaw.
Ku la ëppale ay pépinière moo la ëppale chance su génne ay mbër.
Aca awa Demal.
Jërëjëf Lamine, ñu ngi ak deuxième vainqueur journée bi di Giro Fora. Naka nga dundee sa combat tey?
Waaw, victoire bi dina moo ko dara, des na yeneen i victoire. Di sant sama yaay bu baax, ginnaaw bu ma sant Yàlla julli Seydina Ahmed, di sant sama ñaari waa, di sant Jàmmagal bu ma jugee Jàmmagal, aw ma seen fay. Victoire bi benn forus laa ko may, forus ikiri Jàmmagal si ba aw ma fayam, billaay wallaay wa taala. Di sant sama kosu Alpha, maa ngi koy sant bu baax. 5 heures du matin la may yee, billaay wallaay, ak Vito aw ma waa ikiri Jàmmagal si ba, di ñaanal Jos Bébé Laurent. Ah, Jàmmagal ku am combat maa la ñaanal ndam. Di sant sama waa dëkk Madina Gounass, seen Amadou Tidiane Ba, di ko sàkkuwaat ñaan bu baax, sant waa Kajoor, waaw mooy.
Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti si ni nga naka nga daanee tey sa adversaire?
Ah, nu ma daanee fàtte naa ko sax. Waaw, beneen combat laa solo, fàtte naa su ma mënoon jox yeneen booy ceeb yi sew yi nekk ma bëri ñoom sax.
Comme kan, comme kan?
Ah, booy yi nekk fii ku mel ni Thiès ak kii paquetage, ku pare pare naa pour bëri ñoom. Waaw, yow mooy loolu yow. Di sant.
Pare nga pour affronter ku mu doon?
Waaye ku mu doon ku pare, man grand combat bi sax suñu paree bëgg naa ñang baalo mbay, waaye ñang baalo sama waay la nag, mooy loolu, ba may ko loolu, waaye dañuy bëre nag, mooy loolu. Yow jàmm si yow. Di sant sama waa écurie bu baax, ñoom Beto Armé mbës, aw ma seen fay, sama waa koñ, waa Fora, man dara ba Fora laa li ba sant, di sant Ali Batour, victoire bi Ali Batour may naa ko ma waat ak Abou Kobara. Di sant sama waa koñ, boo yi may àndal, booy Sem Mbay, ah Bandaw ak Adama, Gorgui Ndiaye, Gorgui Ndiaye, billahi wallahi wa taala aw ma fayam, ak Seydina Omar borom Zak Maaw, maa ngi koy sant bu baax, di sant waaw mooy loolu, képp kuy bëggee nga waa Parcelle, ñoom Jean waa Parcelle, maa ngi leen sant bu baax. Yow mooy loolu, jàmm si yow rek.
Ñu ngi lay ñaanal yow it bonne continuation. Aïcha Lamine ñu
Jërëjëf. Troisième combat de la soirée mu ngi noonu diggante Bébé Liss ak Bébé Oufli.
Bébé Liss Waaw.
Xaadim Abou Fiw. Bébé Oufli moo féete seen droite.
Waaw.
Père Pala.
Waaw.
Bébé Liss moo féete sa ndeyjoor, sa càmmoñ.
Sama càmmoñ.
Waaw.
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 Combat la boo xamante ne nii Lamine, ki nga xamante ne moom mooy Bébé Liss, Bébé Liss, waaw, moom foog mu jàpp.
Ah, li amul round d'observation de.
Non, moom day ñëw rek.
Amul round d'observation.
Takk na ko, takk na ko, yëkkati na ko ba ca kaw, ba ca kaw, dóor ci suuf, daan na ko, daan na ko, yëkkati na ba ca kaw, dóor ci suuf.
Mais kii
Bëre na la ama neex di bëre.
Lamine moom du yàggal kenn si làmb.
Waaw.
Du yàggal kenn si làmb.
Xale yi duñ topp ku mënul dara.
Waaw, moom day ñëw rek bëre.
Mbër feeñ na dina de.
Duñ topp ku mënul dara.
Saa bu bëre
Révélation ñëw na ci làmb ji de.
Kii Sixième combat la waroon a bëre.
La kii, mais lii yàq làmb la.
Sixième combat la waroon a bëre.
Ñii bu ñu ñibbee làmb ji yàqu de.
Waaw.
Lii kii dañ ko waroon a yóbbu spécial.
Toog leen seetaan.
Spécial lañ ko waroon a yóbbu.
Bu ñibbee di nga fay gis, bu ñibbee nga gis jaal wu rëy.
Lee Bu ñibbee kay waxuma la jaal, waaye am pax ngay gis, pax.
Bu ñibbee nga gis jaal wu rëy.
Waxuma la jaal, waaye ab bayal ngay gis, bayal.
Toogal seetaan.
Ay waay, bayal bu ñibbee bayal.
Booy toogal seetaan.
Non.
Lee te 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 te.
Lamine.
Toogal, toogal.
Lamine, lenn rek laay wax ay mbokkam.
Waaw.
Mooy nañ ko gën a encadré.
Waaw.
Di mu jël succès bi teg ko ci ginnaawam, bañ jël succès bi teg ko ci kanamam.
Waaw.
Parce que bëri na xale yu bëri yoo xamante ne seen bëreet ci làmb toujours rek dañuy tàkk tàkk tàkkum bopp.
Waaw.
Te loolu ñaanaluñ ko ko.
Tàkkum boobu de fii mooy musiba la.
Père Birahim daan na wax.
Amul arrêt de.
Père Birahim daan na wax kaala ci ndigg lay njëkkee.
Doo ko tege ci bopp.
Soo ko dem ci bopp.
Waaye kaala ci bopp te jaarul ci ndigg.
Ah.
Coono rek.
Coono rek.
Maa la ko wax. Waaye tàkkum boobu daal moom.
Moo tax bëri na bëri xale.
Waaw.
Fàttali na ma tàkkusaan booy ñaa ama neex.
Ama neex, waaw.
Waaw, ba mbër day bëre penk. Li mu ko daanee nii mooy am penk.
Penk.
Am penk.
Penk.
Parce que yëkkati nga mbër mi ba tànkam laalul suuf.
Waaw.
Penk mooy la Tapha Tine daane woon booy sëy.
Waaw.
Waaw, loolu xale yi dañ ko war a bëre te moom day bëre loolu. Nee naa la day bëre ci intensité, du yegg combat am du yàgg.
Dëgg la.
Day ñëw rek bëre.
Waaw.
Waaw, moom nañ ko gën a encadré. Gën ko jàppale. Buñ defee si moom mu màgg saison par saison.
Waaw.
Bañ a accéléré màggam.
Na def ndànk, entraîné normal.
Waaw, normal, normal, normal.
Te Te bañ a dugg ci mbolli mbolli.
vraiment. Waaw, mbolli mbolli, loolu moom dañ ko koy tere.